Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci.
Armée bu Amérique ak armée bu Arabie Saoudi ñoo booloo démb amal ay bombardement ca Irak, ci quartier bu ñuy wax Diyala, bombardé ay alliés Iran yi fa nekk. Rey nañ ci 20 personnes, cinq ñi nag waa Iran lañ. Lii nag muy lu metti lool. Lu waral bombardement yi nag ba tax waa Arabie Saoudi lëkkaloo ak waa Amérique bombardé foofu ca Irak mooy que ni Iran fan yee passé ba États-Unis di fa amal ay bombardement, dafa visé woon ay centre pétrolier yi nga xam ne ñu ngi ca Arabie Saoudi, amal fa ay dégâts yu bari comme ni mu ko waxee woon. Léegi nag boo xamul histoire bi ni mu demee, dafay xaw a compliqué. Da ngay gis ne waa Arabie Saoudi, lii feeñ ci média yi mooy dañoo fayu. Lan lañu fayu? Mooy attaques yi nga xam ne Iran amal na ko ci seeni gox. Waaye nag lu waral attaques yi mooy toujours mooy li ma leen faral di wax: Américains yi dañuy utiliser base dëkk, seen base yi ñu am ci dëkk jullit ñi ci Moyen-Orient bi pour mun a bombarder ñi nga xam ne ñooy waa Iran. Iran nag loolu dafa tax ñoom it fu leen Amérique songee, ñu song seen intérêt ak seen base yi ñu am ci golfe bi, ci Moyen-Orient bi yëpp. Léegi nag mal asaf gàcce gi mooy liñ doon bañ, yaakaar ne xëy na lu gaaw a amaat, mooy ay jullit yi lëkkaloog ay yéefar di xeex ak ay jullit. Man loolu rek moo ma ci déranger, parce que imaginel waa Irak, munoonel majorité bi ay chiite lañ, bëri na ay chiite lool, waaye am na ay sunnite. Imaginel nag buñ demee ba waa Arabie Saoudi boole ak Américains yi di bombarder waa Irak, ak nuñ ko mën a layee. Mais lay bu njëkk mooy lan moo tax waa Arabie Saoudi niñ amee ak dëgër ci kaw waa Iran di dal seen kaw, lan moo tax mënuñ am dëgër gu toll noonu ci weñ loxo ak Amérique ngir mu bàyyi attaques yi nga xam ne mu ngi koy amal ca Iran? Mais déedéet, Jordanie lu mel moo fa am ba tax Iran amal fa ay bombardement. Te li ci gën a yéemati mooy lu nar a gën a garaaw moo nar a am, mooy keroog Ben Salman ak Trump am nañ jotaay. Jotaay bi nag lu ko wund mooy dafa am accord bi nga xam ne Américains yi ñu ngi ko bëgg a signé ak waa Arabie Saoudi lu jëm ci programme nucléaire. Imagine nag liñ bañal Iran fi mu ne nii, daanaka lu ko xaw a jege tuuti ñu ngi ko bëgg a nangul waa Arabie Saoudi, jàppal leen ci seen arme, ngemb leen. Te loolu yëpp dara waralu ko lu dul pour gën a mën a jekku Iran, pour buñ bëggee tee dal ci kaw Iran, arme yi nga xam ne ñu ngi koy defaree foofu ci Arabie Saoudi moom rek la ñuy utiliser mën a attaquer Iran. Ndax ku ne xam ne ni Arabie Saoudi musul bokk ci programme am, loolu musul bokk ci programme am. Léegi bu demee ba Donald Trump bëgg a autoriser Arabie Saoudi ngir ñu liggéey arme yooyu, xam nga ni jëmmi Arabie Saoudi taxut, ndax ñoom ñoo diggée ni dañuy protéger Arabie Saoudi, te loolu ay waxi kasaw kasaw la rek, waaye seen xaalis la ñuy jël. Beneen ba ca topp, ku ne xam ne ni Iran ak Irak jaar nañ ci guerre bu métti, muy jamonoy 1981, 80 jàpp 81 ba 88, 89, presque 7 ans wala 8 ans de guerre yoo xam ne foo nat lu ci rocc ay bakkan rek weesu na ko. Ginnaaw loolu nag, lu mu bon bon bon, ku ne xam ne ni géej nañ dégg ak xëccoo wala ak xeexoo yu tar diggante Iran ak Irak. Léegi nag buñ demee ba commencé doxal jàmm jooju, ba siite ak sunnit yi fa nekk ba am ay maslaha yoo xam ne dëppoo nañ ko ba ci seen wàllu ni ñuy doxalee seen gouvernement, ñuy jékki-jékki amal bombardement yi, te ñu ngi wax ni am na ci sax armée Irak ñoo xam ne seen loxo setul ci mbir mi. Léegi nag lii fan lay mujj? Mooy entre guerre boo xam ne ay réewi jullit ñoo koy sekk. Di nga gis ku posé question nag, lan moo tax ñuy sonn ci Moyen-Orient ak di lijjanti seeni mbir? Moyen-Orient dañoo am cër ñun en tant que ay jullit, mais buñ nekkul ay arab, nekkuñ dara, dañ fa am wàll. Mooy que ni tey suñu juróomeelu ponk ci lislaam muy aj Màkka ak lu ëpp ci ay yenent ak yi ñuy demee lu baree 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 bari dafay taasir ci suñu wàllum jaamu Yàlla, gox ya fa nekk ak yenn barab yi. Léegi nag imaginel Kaaba gi fa la nekk, yu bari ñun def ñuy concerné en tant que ay jullit, du en tant que ay wàllum waaso, mais en tant que ay jullit daf ñuy concerné. Moo tax mënuñu bàyyi seeni xibaar wala di bàyyi mbir yi fa nekk au delà de suñuy mbokk jullit lañ, mais dafa am yeneen mbir yoo xam ne dañ ko faa am, te loo xam ne umma bi yëpp ko bokk, moo tax ñuy gëstu seeni mbir. Day na waar trop en tout cas, mais li ma doon ragal moo nar a amee ji, mooy fu muy mujj ba fi muy mujj rek mooy di nga dégg congo goo xam ne entre ay réewi jullit la, te loolu gàcce gënu koo rëy. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.